Suñu nijaay yi jullit la bu mag, homme de foi, et loolu la président wax, ndax bari na it fu mu jaar, ndax ku xam tonton Iba Der xam it nu mu demee ak Pa Omer Seck mi nga xam ne mooy goro président, nekk xaritam, ñu mës di ànd. Wama sayidna ila bima alim na. Homme de foi moo tëdd fii di jullit. Defe naa sëriñam wax na ko sànq, dama ci andi rek man firnde jullit ak xan moo tëdd fii, homme de foi. Ah, nekk tam nit ku endurant, nit koo xam ne mën naa muñ, am ambition, mais ambition saine, li ñuy wax endurance, jël lépp teg ko suñ borom. Ah, ndax defe naa watawaasaw bil sabri inna Allaha ma sabirina, muñ ak endurant defe naa ci qualité jullit la. Ndax ku tàmbale moniteur de l'enseignement, terminé agrégé des universités, bokk ci ñi nga xam ne Afrique ñi ci gën a ràññee ci sa spécialité histoire, ba UNESCO tànn la pour ngeen bind histoire générale de l'Afrique. Ah, gàcce ngalaama, jàmbaar nga. Loolu endurance moo koy andi. Moo tax it président Macky Sall dénkoon ko mu bind histoire réew mi, te defe naa ne am na tome déjà yu mu ci livré. Ñu ciy remercier président it ci turu famille bi, ci wóolute bi mu ko mës a jox. Tel ma ne ki tëdd fii moom, c'est l'homme de la civilisation de africaine. Jërë ngeen jëf. Ñuy sàkkuwaat ñaan ci sëñ Mor mu ñaanal suñu nijaay, jullee ko, Yàlla xare ko biir àjjana.